L'impression As a ngi noonu di dem ci biir oto bi. As a ngi doon, boo gisee ñu ngi jooy, famille baa ngi noonu di jooy. As a ngi noonu, ñu daal di kagul, ñu takkal ko tol kagul, mi ngi noonu di dem. Ce sont des images très tristes quand même. Gis nga yaay booy baa ngi noonu di jooy. Comme vous le voyez, As file directement vers un mandat de dépôt. Loolu la ñu am en tout cas ci xibaar. Voilà, As ñam mandat de dépôt. Gis nga soxna saa ngi noonu di jooy comme ni ngeen ko gisee. Voilà, très triste quand même. Ni ñu leen jéem a xool nu ñu leen di approché, ñu def benn résumé bu ndaw ànd ak sama collègue bi nga xamante ni moom mooy mandat, moom mooy Ahmed. Le temps que ñuy ñëw ci xibaar bi, di xibaar bu triste. Gis nga mag yi, rakk yi, am di jàmm yi ñoo nekk noonu di jooy jooy yu méttee métti fii nga xamante ne mooy bunt tribunal bi. As daf As yóbbu nañu ko li nga xamante ni moom mooy mandat dépôt. Bu ñu sukkandikoo suñu collègue journaliste bi di Ahmed nekk fii nga xamante ni moom mooy 313. Donc ñu ngi koy gën a vérifier, mais jàpp leen ni famille As ak am di jàmmam ñoom ñoo nekk noonu, très triste quand même, di dox. Gis ngeen comme ni ngeen ko gisee ci image yi, ñoom ñëpp ñu ngi jooy. As ngi di dem, ñu ngi yóbbu As direct fi nga xamante ni moom mooy Rëbës. Ñu ngi yuuxoo di yuuxoo di jooy. Mu nekk ay image yoo xamante ni comme ni ngeen ko gisee en direct, très triste quand même. Dinañu gën a ànd ak yéen ci fi nga xamante ni moom mooy tribunal bi. Waaye As génnee nañ ko ci tribunal bi, daal dinañ ko yóbbu fi nga xamante ni Rëbës la ñu gën a njort. Waaye comme ni ma ko waxee ak sensibilité dossier bi, ndax comme ni ngeen ko xamee As.